Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di yëkkati sunu kàddu ci ndigalu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moo jiite liggéey bi bii nu fi dajale tey. Te loola mooy liñ yàgg a def rek, mooy setalaat Touba ginnaaw bu ñu màggalee ba noppi. Kon loolu ab soññee la boo xam ne mbooleem ku nekk ci dëkk bi ñoo ngi la koy bàyyiloo xel ne jataay bi li ko tax a jóg mooy yëgle fas yéene liggéey bii nga xam ne naka jekk sëñ Cheikh da ko daan def ànd koog mbooloo mi mu ko seqal, muy daayira yi ak chef de village yi ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi di liggéey, ànd ak moom ci liggéey bi. Loola moo tax jataay bii ñu daje fi tey jii. Bu ngeen gisee sëriñ bi nag gisu leen ko fi ci jataay bi, dafa am ndigal lu ko jot léegi ca kër sëñ ba, mu dem wuy ji sëriñ ba, waaye nag bàyyi na fi kilifa yi, muy sëriñ Issa moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Bachirou ak sëriñ Samba ak sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Sam ak sëriñ Yaxya Bousso ak mboolem nag ñooñu ñu ko seqal, ak sun kilifa gi nga xam ne waxtu wu ne moog nun nooy ànd jataay bi. Te sëñ Cheikh di wax ne moom li mu waroon a def soxna soo koy defal, ndax fu ab liggéey am su fa soxna su demee jëmmam ja doy na fa sëkk, waaye day wax ne sëñ Cheikh laa ko fi, sëñ Cheikh laa fi teewal. Sëñ Cheikh nag nee na loolu rëy na ci moom lool. Kon noo ngi ànd ak soxna Astou moom sëriñ Abdoulahi moom borom Touba, mu nekk fii di kilifa ak jataay bi. Loolu nag moo tax sëriñ bi wax ne bëgg na nu bàyyiwaat xel liggéey bii nga xam ne saa bu ñu masaan màggal ba noppi, ba gàmm ba noppi, lenn ci jaaykat yi nga xam ne dañoo ne ci pénc yi jóge fi, ñu war a seetalaat dëkk bi ba mel na mu war a mel. Te saa bu ñu ko masaan def dëkk bi dana set wecc ba yii ñu fi gis ci ay taq-taq yëpp jeex. Looloo tax nag sëñ bi di ko soññi, waaye di ko soññi nag waa dëkk bépp, rawatina ñi nga xam ne ñooy safoor yi yor benn yi ànd ak seen kilifa Pambay, waaye ak transporteur yi nga xam ne ñoom itam ñoo moom oto yi di ko joxe ci seen ndigal muy yow ci liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo yor seeni oto rek waaye bokkuñu ci regroupement, bokkuñu ci lenn, waaye dañuy taalibe sëñ Tuubaa yoo xam ne ku woote liggéey ngir sëñ Tuubaa def seen alal. Loolu tax sëñ bi ne mi ngi soññu ñooñu ñëpp. Ren nag ci liggéey bii nu weesu ci màggal gi, xam ngeen ne lu xatoon la, lu metti woon la, waaye daa mel ni am murit loolu day gën a yomb ci moom. Ba tax na ren niñ jekkoo liggéey bi sax gën nañ koo jekkoo, te dafa dajeeg taw, dajeeg ay coono yu bari, waaye dafa mel ni dañ koo gën a jekku. Sareet yi nga xam ne nag lenn ci sareet yi def nañ ci ay taxawaay yu rëy yoo xam ne liñ leen digaloon wane ne taataa yi neexut a génnee mbalit, ren am na ci sareet yu baree bari yoo xam ne wax dëgg yàlla am liggéey ba def nañ ko ni ñu ko bëggee woon. Loolu nag sëñ baa leen ci gën a soññaan rek, xam ne ñoo bokk dëkk bi, te liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa la, te kenn defulul kenn dara, kenn deful kenn dara lu waaye def boppam. Ku ci nekk ci nun rek li muy jëf rek lañ koy fay, te jëfal sëñ Tuubaa moom war naa yomb am murit, ndax dafa bokk ci li nga waxanteeg sëñ bi. Loo ma digalee ma def, soo ma teree ma bàyyi, loolu lu yomb la ci nun. Kon nag sëriñ baa ngi fàttali ñëpp liggéey bii nu dëgmal ci ndigalul Cheikh Ahmadul Muntaxa, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. Ni ma koy waxee rek, liggéey bii de bañ ko tàmbalee ba léegi waxtu wu ne ba muy ba doon ko xalifa sëñ Tuubaa itam moom ñu ne ko daan ànd di ci def alalam, di wax ne fu ngeen toll naa ko yëg. Bi yàlla dogalee mu ñëw di sëñ Tuubaa itam booba la ci gën a jàpp, ànd kook ñun di ko digal taalibe bi di leen ci soññ, ak Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne mooy ndawam dox suñu digganteeg moom. Yàlla leen fi yàlla yàggal te wéral leen mboole njaboot sëñ Tuubaa gi. Waaye nuy fàtt nag suñu bokki taalibe yi, ren jii de këri seex yi am na ci kër yu baree bari yoo xam ne niñ def seen kilifa ya santaane Ñu ànd ak ñoom ñëw ci waar wi liggéey. Loolu de dana yombal liggéey bi lool. Te seex bu ne de la nga yor Sëñ Tuubaa rek la ko jox, ndax da nga ko fekk ci say maam, mu ñëw ci say baay ba ak ci yow. Loo xam ne da nga koo donn nag, te ña nga ko donnee daa am doon def ba jot ca loola, waroo koo bàyyi. Kon nag am na ci kilifa yoo xam ne ren ànd nañ ci liggéey bi, àndin woo xam ne wax dëgg Yàlla mbooloo mu takku lañ àndal, ànd ak seen jëwriñu kër yi, kilifa ga ne seen kanam, ñu ànd ak ñun liggéey ba liggéey bi jeex. Loolu tam sëñ baa ngi koy soññi waat rek, bàyyiwu ci genn buntu kërub seex nag, di wax ne ndigal la nam ko daan defee la ko def, mooy yóbbu ko ca xalifa général de Baye Fall ba mu yëgal ko liggéey bi. Loolu itam sëñ bi moo koy defal boppam. Nun daal li nu war mooy soññi suñ bokki taalibe yi te fas yéene buñ ci àggee ni ko sëñ bi bëggee nu defee ko noona, ndax bëgguk sëñ bi rek mooy njariñul murit. Sëñ bi lépp lu mu bëgg su ko murit yi defee rek am nañ liñ bëgg. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla yóbbu nu fa ca jàmm, buñ ca àggee nu liggéey ko ci jàmm, dayee cee ngërëmul Sëñ Tuubaa. Lu ci waay bëgg Yàlla na ko Yàlla fekk ci ak bëggam te muy lu baax ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Bis bi nag 26 fan ci weeru tubaab lay doon, di dëppook talaata, ndax day mel ni dimanche ji mooy màggalu Cheikh Ibra ga, ñu noppalu altine ba sëddi talaata ñu tàmbali liggéey bi. Kon sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, commerçant yi ñëpp, waa marché bi bàyyiwul kenn, rawatina sëñ Sini Jang mi nga xam ne ñoo yor marché bi. Sëñ baa di soññiwaat te nañ ko daan doxale rek. Bu ñu dajewaatee beneen yoon danañ ci gën a waxtaan. Bu ko dee daayira yeeg seen njiit yi ñëpp mën a ñëw jël kaddu wax ak seen i mbooloo. Lii rek moo taxoon sëñ bi ne nañ ubbi kaddu gi wax ko ñëpp yëg ko rek. Bu soobee Yàlla buñ del siwaatee danañ ko gën a leeral te ñëpp dañ jot. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole dimbale, Yàlla nañ ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa, Yàlla na fi njaboot Sëñ Tuubaa gi yàgg nu ànd ak ñoom, Yàlla na nu yàgg sant liggéey bi, nu yàgg koo liggéey te yàgg cee am ndam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.